Asalaamaaleykum yaay booy, tey mu nekk jouru match Sénégal Cap Vert, ñu am suñu benn doom bu tudd Seyni Dieng, bokk ci maanaam ci xale yi nga xam ne ñoo ñu dem représenté fële. Tey ban satisfaction ngeen am ak benn fierté ngeen am?
Waa, xanaa kontaan ci moom rek, ndax lii ndamu benn tali la, ndamu ko ñu juga Kebe la, parce que papaam fii la juddoo, fii la yaroo. Man mii boot naa ko ba tàyyi, mu am teraangaam nag, teral ñëpp, alalam kenn mësu koo waat benn tali. Liñ koy ñaanal nag mooy ndam li mu indi ko fii rek. Affaire bi moom nañ ko gàttal loolu, nañ ñaan rek ndam li daal moom yàlla na ko indi fii.
Waaw, salaamaaleykum. Ñun ñoo juddoo fii ko ñu Juga Kebe, juddoondoog ay papaam, macha Allah, ñun ñëpp famille la. Waaw, xale bu baax bu yaru, ñu ngi ñaan Yàlla def mu jël coupe bi indi ñu ko ba si biir koñ bi ci barke Seydina Mohamed. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan.
Asalaamaaleykum. Bon, sunu doom la Seyni, fii la yaroo ci ñun, am na fula, am na fayda. Li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla jàppale Sénégal, Sénégal jël ndam li ba ñu mën a jël coupe bi daal. Macha Allah, yàlla na leen Yàlla jàppale bu wér daal. Amiin.
Waa, li ma ci mën a wax mooy di remercier waa Bentali, remercier OMTV, Mamour Kassé, delloo ñëpp njukkal, ñaan Yàlla defal ñu ndam, Yàlla defal ko cat, defal ñëpp cat, ndam li ñëw fi. Seen Yàlla dafa def papam jàpp lool ci carrière am bi ñu nekkee xale ba man bi mu njëkkee dem Suisse vacances, dafa génn lalam jox ma mu tëdd, mu dem tëdd feneen. Ci xale bu tuuti, mi ngi amoon boobu ay 5 ans, 6 ans, mais lalam da la ko wàcc jox ma ma tëdd ci kaw lalam, mu dem tëdd feneen. Donc enfance am dara réerum, fii la daan ñëw fii, première vacances fi passé na ko fii ak yaayam ak papam. Donc originaire booy benn tali la, na ko ñëpp ñaanal. Mënuñu wax lépp parce que temps bi dafa xat. Nañ ko ñaanal Yàlla defal ko cat, Yàlla indil ñu coupe bi incha Allah, daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di ci kontaan trop, ndax jeune bu nekk bëggoon na lii sa gox. Te ñu am benn représentant équipe nationale muy Seyni Dieng, kon duñ def lu dul kontaan di ko jàppale quoi, ndax mënuñu lu dul loolu. Moom mi ngi Cameroun, ñun ñu ngi fii Sénégal, kon ñun ñoo ko fi représenté, moom moo ñu représenté fële. Ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam, dañ koy jàppale incha Allah ba jusqu'au bout. Ndam rek incha Allah, gars yi, ndam rek.
Waaw, grand bi, yaakaar naa kàddu yëpp ñoo ànd, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Tey Seyni Dieng mun nañu doomu Sénégal la, mais particulièrement mu dëkk fii Bentali. Tey ban satisfaction ak ban fierté ngeen am tey mu nekk dëkk Bentali di représenter drapeau Sénégal?
Waaw, dëgg la. Bon, boo gisee affaire bi, bon, ñu gën ko defar sax, seeni fierté la si ñun quoi, parce que papam fii la juddoo, fii la yoroo. Moom ba mu doon ñëw, dañoo ñëw fii vacances. Bon, grand yi fii ci koñ bi ñoom ñoo ñu yar. Xam kon Seyni bu ñu ko jàppalee, suñu bopp la ñuy jàppale, parce que booy ñoo créé initiative bi, nañu créé benn fans club Seyni. Créé nañ benn fans club, créé nañ groupe WhatsApp boo xamante ne képp koo xam da nga bëgg a jàppale Seyni rek, ñun les portes sont grandes ouvertes pour nga ñëw ñu jàppale quoi. Di leen ñaanal nag ca kaw ca kanam rek, ndam rek incha Allah.